Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamualeykum. Entraîneur Blaugrana Ronald Koeman, kàddu yi mu yëkkati laata classico bi seen diggante ak Real ci conférence de presse bi, il faut ma yeggee leen ko. Mu ni dana doon match bu metti ci kanamu adversaire bi nga xamante ni mi ngi réaliser ay résultats yu magnifique, waaye ñun tamit ñu ngi wone performance ak résultats yu am solo lool, te nag am nañu confiance bu mag a mag. Ñu laaj ko ci kii gagné classico bi, chance yi mu am ci mujjee ngar daajo trophée La Liga centenaire. Mu ni résultat wu match bi tekkiwul ni kii gagné moom mooy dooni champion La Liga bi. Am na yeneen match yu compliqué yoo xamante ni mooy xaar ñëpp. Ñu laaj ko ci dellu si Gérard Piqué ak Sergi Roberto, mu ne ñoom ñaar ay joueurs lañu yu am solo ci ñun. Nekkul ni li ko waral mooy seen niveau technique, waaye seen personnalité bu mag bi ñu amee. Ñoom ñaar ñi ngi motivé wu, am engagement pour dimbali équipe bi, te nag bëgg nañ daal mboolem joueurs yi nga xamante ni mën nañ jouer match bi ñu teew. Ñu laaj ko ci club kàddu yi mu yëkkati woon doon critiquer terrain wu Alfredo Di Stefano, mu ni jàpp naa ne daal yooyu la kàddu foofu du place am, ndax dafay ñàkkal solo, dafay tuutal mën-mënu équipe bu mag bu toll ni Real de Madrid. Dañu war a respecter terrain bi nga xamante ni moom la ñu amee ñoom, ndax kat seen terrain principal actuellement dafa am ay jekk-jekkal yu ñu fay defar, dañ koy defar, waaye tamit dafa am ay évolution yu ñu fay amal. Ñu nekk ci jouer à huis clos, mu ne saa su ne dafay jafe jouer ay match à huis clos, loolu daal mooy partie bi gën a difficile pour man, moo gën a métti. Ñu laaj ko ci match classico bi, Koeman mu ni classico saa su ne dafay doon match buy différent ak yeneen match yi, dafay wuute, dafa am ay détails yu bari yu aju ci match bi. Barcelone mi ngi situation bu baax, loolu moo tax ba ñu nekk ci deuxième place, waaye nag Real de Madrid dafay des rek di doon Real Madrid malgré que critique yi ñu leen doon critiquer, waaye nag ñoom ñi ngi xëccoo di rivaliser Ligue des champions, tey bokk nañ ci club yi nga xamante ne bii ñi nga faree ci bopp raw gàddu gi ci championnat bi. Ñu laaj ko ci poste Frenkie de Jong ci classico bi, mu ni Frenkie de Jong joueur la bu magnifique, tey daf ñuy jox ay mbir yu baax yu baree bari, te dafa privilégié woo ràññ ko jouer ci ay poste yu wuute, te nag dafay wane performance yu am solo, te nag dafa am mën-mën, capacité, compétence ci tabax ay contre attaque. Ñu laaj ko ci blessé yi ci biir Real de Madrid ak effet yi mu def ci équipe bi, mu ne xam naa ne ñoom am nañu ay absent yu am solo, waaye nag loolu deful ci ñoom effet, te nag loolu effectivement sax wane nañ ko seen diggante ak Liverpool. Absence Ramos ak Raphaël Varane lu am solo la, waaye nag ñun tamit am nañu ay absent ku ci mel ni Sergi Roberto ak Piqué ak Ansu Fati, Philippe Coutinho, waaye adversaire bi wane na ay compétence am ci remplacer ñaari joueurs yooyu la. Ñu laaj ko ci Messi, mu ni li may souhaité mooy Messi wane xaar kanam bi décisif ci match bi. Ñi ngi xaar meilleure copie bu Lionel Messi ci kanamu Real de Madrid, ndaxte dafa ñuy jox force ak favorité saa su ne. Ñu laaj ko Ousmane Dembélé, mu ne Dembélé joueur la boo xamante dafa gaaw, te nag dafa maîtriser di jouer ci deux pieds, ñaari tànk, gauche droite, te dafa amee ay compétence yu bëree bëri, ni ki noonu tamit un contre un def ci ay, te dafa war a décisif ci match bi. Li Zizou wax ni Messi dafa war a continuer ci biir Barcelone, wax ni tamit bëgg-bëgg personnel mooy Ramos des. Biñ ko ci laajee li la wax, mu ne gëm naa ni li gën ci championnat bi mooy ñaari wala bokk joueurs yu mag yi, grand joueurs yi des ci biir championnat bi. Mënuñu comparer diggante Messi ak Ramos ndax seeni poste lu wuute la, waaye nag ñu am solo lañu ci seeni club. Bëgg naa daal ñaar ñii li am ba am moo ñu des ci seeni club.